Asalaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar leen, di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen di seetaan seen chaîne bi di Prod by As. Ma ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro Instant de rire, comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Waa di wax ne rek waa bégee foo kafre happy, yéen a ma gën a xam. Tey nag dafa am ndaanaan bu fi dellu si waat. Ndaanaan laa ko mën a wax ndax loolu la jàppee boppam. Waaw, sans plus tarder dañuy dem découvrir ko, waxtaan ak moom, dugaat ak moom ci yenn bagage yi, xam nga, waa am yu ñu leeral. Waaw, may wax ni nag temps yi dama bëgg waa xuusagum ci rétro yi ba ci kanam a kanam, su ko defee ma daal di ñëw ci yu bees yi, ndax rétro yi waaw yéen a ma gën a xam, doon na son yoo xamante ni yu ama am solo la, ay ndaanaan yu fi nekk ba léegi, am ñoo xam ne dem nañ retraite, mais du ñu def lu dul jaajëfal leen ndax lu ñu woy teere la. Damay wax Bayaas may ma ko.
Mor Janda ma samba gàtt naak ndaag ak mare ma xare penda buyo Aminta Yàlla ay seen yaay, Aminta Yàlla Yàlla ko jëkk ma bokk ndeyam Amadou Yàlla ma xura Njaay seen yaay damel ke birama ma ngoone borom dëgg du mat ngor mat taxal ma ca Tuuba ni woon fu daw ñaaw ma xura ja biram Fatma ndaw raas dafa yendoon njoojo njoojo ndaw biir ma yendu fa yendoon naa. Aminta Yàlla lu mu jur wàlliw la, mu jox Cheikhul Khadim, mu am ci Mamadou Moustapha Mbacké, mu jur Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ay bàyyi Serigne Mbacké soxna Lo. Amadou Yàlla lu mu jur garmi la, moo jur Seynabou Yàlla, ñu jox ko Biram Demba Yéeme mu ci kër mi ci leneen, mu am ci ay foori ñi daan tax taxee garmi.
Waaw, mu ngi noonu, muy ki ne lam ki ne Mam Bamba, ñu koy nuyu suñu yaay jooju. Waaw, di kontaan ci moom bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla marqué na empreinte am bu baax a baax a baax ci musique sénégalaise. Baas, kon ñu dem nemmee ko ji suñu waa ji. Tey nag dafa am benn affaire boo leen bëggoon may bu ndaw rek, benn somme rek. Xam nga, du ma ne sax nit buy def dara nga xam la muy def, waaye waaw, bàyyi ma may leen pël bi. Pël bi daal, xam nga nu mu def? Dafa romb ci àll bi, yow jékki-jékki rek gis juróomi paa yuy julli ci àll bi de, sàmm rek di dox noonu, ba jékki-jékki gis juróomi paa yuy julli, mu def nii xool gis paa yi, ay kam fii kay kaarama dem barkeelu tuuti, même buutee ñaar ràkk sax baax na. Bi dem teg yat bi ñëw bokk ci rang bi taxaw, paa yi di sëgg di siggi rek, taw sëlmal, di sëgg di siggi rek, di sëgg di siggi rek. Pël bi sëgg siggi sëgg siggi ba mënatu ko, mu jékki-jékki rocciwaat yetam ndànk wekkoo mbete ko amul liggéey. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, mu ngi nii Pape Seck, ndax ne woon na dina dellusiwaat, ma diggoon leen ko, kon ñëwaat na. Waa tey nag du ñu génnaat ci cadre musique, ci la ñuy resté, ndax dama force ci wewu bëy, dafa am ci lu ma force ci wewu bëy, kon dama koy bàyyi mu nuyoo, waaw, ñu doog a dugg ci waxtaan bi quoi. Seck.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yenente bi, donc ñu ngi sant suñuy ñaari waajur.
Seck, nekkuñu làmb ji de.
Waaw, nekkuñu làmb ja, mais xam nga am na ñoo xamante ni siyaar leen mënta ñàkk.
Allez-y.
Maanaam nuyu sama yaay ak comme dab rek, ndax man comme li ma waxoon rek, man sama yaay moom dama koo bëgg lool, gëmewuma ko. Fama Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, donc sama papa tamit maa ngi koy nuyu, El Hadj Lamine Seck, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, moom tamit di ko jox wàcc waaye di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd lool, ndax man moom tamit papa ju baax la daal, macha Allah.
Amiin. Amiin.
Bañ ci nekkee ba léegi dañu ciy dooleel, di ñu ci gën a fuus, di ñuy ñaax, di ñuy wax pour ñuy gën a góorgóorlu daal. Macha Allah, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sama rakk mère Seck, ah Ndey Fatou yéeli sama tailleur bu baax boobu, moom tamit maa ngi koy nuyu, ndax moom tamit lu ma sol moom la, macha Allah. Donc di nuyu waa njaboot gi, waa mbaar mi, maa ngi nuyu ñëpp daal, macha Allah. Donc question bi nga ma laaj léegi tamit, damay sawar.
Est-ce que doo def ndànk bi nga nuyoo ba pare?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp daal.
Non, dafa ndànk rek. Waaw, mais man bul ma waaxu.
Xam nga yow.
Waaw, defal ndànk, waaw, defal ndànk. Nuyoo nga ba pare.
Toujours dama may jàmm, dama bëgg Waaw, dama bëgg ñu dalal ko rek.
Nuyoo nga ba pare.
mu daal di neex.
Waaw, non, dañ koy dalal mu daal di neex, mais nuyoo nga ba pare, bàyyi ma.
Waaw, siyaar naa ñëpp daal, macha Allah.
Waaw, bon, dañuy ñëw dugg ci waxtaan bi, parce que li ma naan dafa am lu ma for ci weewu béy. Dégg naa dafa am ci loo nekk, da ngay waaj a génne clip.
Waaw, maa ngi ci tournage yi sax laay wax.
Yaa ngi ci tournage yi.
Maa ngi ci nag, léegi mu mat incha Allah.
Waaw, parce que man li ma doon gënal sax mooy Waa clip bi ñëw pare, lépp ñëw. Ah, ñu njëkk ko découvrir fii ci émission bi. Mais comme waa dafa am ay bagage ak nu mu demee, garaawul, nangul naa la ko.
Si.
Amul benn problème. Bëgg naa tamit aussi ah nga am loo ma ci ñamal, mais loolu après lay doon. Bëgg naa nga taxaw fii defal ma benn acapella
Avec plaisir, dama ciy sawar, loolu dama ciy sawar.
Ci son bi nga war a def clip quoi. Waaw, loolu bëgg naa ko.
Mën naa ne ci kanam léegi dinañ leen ko may.
Amul problème. Bon, Seck, comme yow yaa ngi ci milieu bi ak say morom yu bari. Comme ni ma la ko waxee woon la fois passée. Parce que man ba léegi dama koy faral di wax, man dafa may man bëri na ay son yu may déranger. Damay ñëw si lenn.
Waay.
Dafa am koo xam ne su ma dégloo son am, damay dégg mu naan lu géwél di nural lu war a doon jikkoom.
Ndeysaan. Aha.
Dem ba ci biir.
Waay.
May dégg muy dugal ay foonante leen, raayante leen.
Ndeysaan.
Yow soo ma doon jàngatal loolu tey, lan nga ma si mën a wax?
Waaw, xam nga kooku maanaam son boobu noonu dama ko déglu naa ko bu baax, te way boobu macha Allah dafa neex, ndax fi mu ñëkk a tëllee rek dana lu géwal di nirool lan moo war a ne jikkoo ba pare col ci col gu rafet nag macha Allah, way ci tamit lu neex, parce que géwal dañoo taamu ci moom tamit tubaarkàlla mu mën a sañse ah boogaa xam nga yooyu noonu tamit dafa nekk loo xamante ni dafa am solo ci géwal, moo tax mu ñëw fëlee foofu noonu ne lu géwal di nirool lu war a ne jikkoo.
Xam nga man lan moo ma métti si yéen? Sam papa woykat la, damaa war a woy. Sam papa tëggkat la, damaa war a tëgg. Sam papa tailleur la, damaa war a ñaw. Mais doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Waaw.
Mais da ngeen war a dem jàngi li ngeen di def. Mais c'est pas que ni sama papa day woy rek damaa war a woy. Wala si askanu ngéwél laa bokk rek damaa war a woy.
Dëgg la.
Mais woy dafa am yoon, dafa am ay normes, dañ ko war a jàng. Lu ñu war a jàng la. Du dañuy tëb rek def ko, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Léegi yow, mais lan moo tax yow léegi yéen, comme ni ma la ko waxee woon, demoo leen jàngi loolu?
Xam nga yéen.
Su fekkee bëgg ngeen am carrière bu gudd quoi.
Dëgg la. Xam nga yéen seen jëm bopp, yéen léegi yéen a commencé soof. Waaw, nga baal ma quoi, yéen seen jëm bopp yéen a commencé soof, ndax da ngeen bëri ay critique. Kii li mu way nii waru koo way, kii li mu way nii waru koo way, yéen seen jëm Waa, da ngay waa, da ngay déglu.
Mais xam nga lan la, ñun si dëkk bi lañ dëkk, dañuy déglu. Bu ñu déggee lu normal wala lu dul yoon, dañ koy wax.
Mais fii nii, fii li fi normalul bari na loo xamante ni mu ngi ci dëkk bi te normal.
Mais yéen ay porteur de voix ngeen. Ngeen Waaw, kon léegi bu ngeen di wax, doo ngeen xool lu ngeen wax.
Mais ay porteur de voix la.
Bu ngeen di woy, doo leen xool loo leen war a woy.
Lu géwal di nurool neexul.
Waa léegi foolante leen, raayante leen. Lan nga loolu?
Mais yow loolu tamit.
Xale yi di ko dégg.
Ah mais tamit loolu noonu yow nit ñi dañ koy dund. Foo nan teg raayante dañu koy dund.
Mais dañ koy dund ba dañ ko war a taxaw di ko wax publiquement.
Mais dafa neex laa la wax.
Naan def leen ko.
Xam nga nit ku nekk.
Non, defal ndànk, dama lay laaj.
Waa, ñëw.
Léegi def leen ko.
Waaw.
Fóonante leen, raayante leen, loolu da ngeen war a taxaw publiquement di ko wax.
Mais bien sûr, parce que foo nan yow, foo nan yow.
Mais est-ce que xam nga ne kon yow Seck, yow defal ndànk, non, Non, fóonante mënul weesu fóonante.
yow yow fan nga déggee fóonante? Fan nga ko déggee?
Raayante mënul weesu raayante.
Raayante fan nga ko déggee?
Fi mu ko waxee laa ko, fi mu ko waxee rek laa ko déggee.
Xam nga yéen des fois da ngeen di dégg tell rek ne damm na, te war naa mën a bañee demee noonu.
Déet, defal ndànk. Léegi yow loolu nan la war a mën a demee yow?
Fóonante leen, yow tey mën naa ñun, yow mën nga nekk góor, ma nekk góor sax, ñu tase ma accolade la, fóon naa la rek. Lii ni ñu toog nii rek, yow raay naa la.
Defal ndànk, Seck, bu ma yab de.
Ay Pape.
Dama lay wax rek, xoolal, Man dama lay wax rek de.
Waaw.
Bu ma fontoo de.
Waaw.
Xam nga lan la, gis nga, xoolal. Li ñuy wax naan xaw ma am na nuñ koy waxee si olof. Xaw ma lan lanam lay faral. Loolu mënul ñàkk.
Dëgg la, waaw.
Mais gis nga, xam nga lan laa bëgg. Gis nga, mais nag ponkalu magum jëmm boo taaj ne ko jant baa ngi nii, mu ne fàng jant bi naan la anamu gisuma ko.
Waaw.
Loolu mënoo si dara.
Non, fekk na Non, xam nga Xam Ñëwal, Waaw.
Loolu mënoo si dara. Non, dama lay wax rek. Xam nga lan la, xam nga lan la, Seck. Ak nu mu munti demee. Soo gisee dëgg gi, waxal dëgg gi. Soo gisee nen ni nen a ngi.
Waa léegi ni dañu fee gis ne dañoo gis ne ni nen nekku fi léegi.
Mais yow loolu ngay def nii.
Waaye bàyyi ma waay, sa waay daal dafa way lu neex loo xamante ni moom Sénégal yëpp ko te instant bi télé yaa ngi koy teg, macha Allah, mu xew ci dëkk bi.
Baax na. Waaw, mais yow boo leen demee bay wax, xam leen li ngeen di wax. Bu ngeen demee bay woy, xam leen li ngeen di woy lan la. Parce que tey lu mu bon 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 bon, bu dee benn woykat Lu mu bon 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 bon, 10 nit a ngi ci ginnaawam yu ko topp.
Dëgg la.
Gëm ko, lu mu def ñu def ko.
Ñoom ñoo lay poussé sax, ñoo tax carrément nag ngay dugg studio.
Waa léegi waa léegi nag, waa léegi kon Waa léegi kon léegi boo leen demee bay wax, doo leen xam li ngeen def lan la. Parce que loo leen def tey, bu subaa xale yi, si xale yi nga koy gis ñoo koy répété.
Mais Attention, attention, yow bul yaakaar dañuy tëb tëb rek dugg studio de. Balaa ñoo dugg studio dañ koy foowee, am ñenn ñoo xamante ni dañ leen koy wan. Ñooñu buñ ko wanee, ñoom ñu xool ko, buñ ko xoolee dañuy gis nice nice bi. Looloo ñuy poussé nag, moo tax ñuy dugg studio. Te xam nga damay dégg toujours ngeen nekk fi naan ay way da nga koo war a dem jàngeek ay nangam sangam. Gis nga talent tamit des fois day fay, des fois lenn day nekk ci yow, nga nekk ci rek, tubaarkàlla, yëf yi daal di taaru. Loolu dafay am quand même. Mais boo leen fi bëggee nekk naan ay da ngay dem nga jàngi ko ay nangam sangam, mbir mi day mujjee da ngeen koo bëgg a mittil te mittiwul. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ni mbir day nelaw ci ñoom. Man looloo ma dal.
Yow mii.
Man looloo ma dal. Man donte ni maa ngi ci comédie bi, waaye damaa dem ba xam ni carrément damaa war a mën a dugg ci way bi. Te des fois, comme ni ma la ko waxee woon la fois passée rek, damay toog sama koñ jékki laal, gars yi dañuy kontaan. Des fois damay toog laal, gars yi dañuy kontaan, seen xol day sedd, parce que dañuy xam ni Seck mii li muy yëkkati tubaarkàlla. Xam nga voix bu neex, voix bu neex dafa am solo ci maanaam dañ koy taamu ci waykat. Te tubaarkàlla, comme ni ma koy wax, voix bi dafa neex.
Dégg naa, waa Dalal, dégg naa.
Dama ci yàgg jooyloo ay nit.
Mu ni?
Damaa yàgg yuuxu ay nit di jooy, dañuy jooy si damay xam ni ñii dañoo kontaan ba seen rongoñ ñi day génn. Nga war a xam ni kon man li may way, macha Allah. Xam nga yenn yi tamit day mujjee Non, amul luy waaru, amul fii amul fii lu jar ngay waaru.
Non, man nag tey laa waaru. Waa léegi dalal, waa dalal, waa dalal léegi. Waaw, d'accord, léegi sànq dama dégg nga ne Waaw, da ngaa mën a way ak ñi la ko nangul.
Damaa mën a way. Waaw, dama mën.
Léegi sànq dama dégg nga ne
Waaw.
maa ngi ci côté comédie bi.
Waay.
Waaw, mais dama gis ni war naa mën a woy nga woy. Kon demoo jàngi ko, defoo dafa nanga ne daal yow jàpp nga am jàpp nga ni am nga talent daal da ngaa war a woy.
Si. Jàngi dafa nekk ci man, dafa nekk ci man. Mais dama ko essayé ci nit yi.
Waaw.
Ci nit ñi laa ko essayé, damaa yëkkati ñu kontaan, seen xol sedd, ñu jooy.
Ñuy jooy. Ok, léegi
Waay.
yow bu fekkente ne ni à part côté cinéma bi, à part musique bi nga ne moom nga nekk ci ngay def, à part loolu ci lan ngay exercer wu, si lan ngay yëngatu?
Lu am xaalis.
Maanaam?
Man lu am xaalis rek dama koy liggéey. Lépp loo xamante ni am na xaalis rek dama koy liggéey. Lépp loo xamante ni man bu ma ko defee dinaa am xaalis rek, man dama koy liggéey. Man kooku genre nit boobu laa quoi.
Mais yow booy, yow sa affaire garaaw na de.
Waaw, lépp loo xamante ni man dafa am xaalis, bu dee nag pour nga déggee ko côté positif, maanaam danaa daw nag loo xamante ni nag dama koy def tamit di ci amee nduma ak suñu borom. Waaw, danaa daw loo xamante ni maanaam bu ma ko defee dama ci am ndum ak suñu borom.
Duma.
Mais waaw, duma ak suñu borom. À part loolu nag, leneen business yëpp ay nangam sangam ak lii bu waaw Maanaam lii bu ma ci duggee damay am xaalis, fii bu ma fa duggee damay am xaalis, su loo xamante ni day neex suñu borom nag ci déggin bu positif.
Nangam sangam du business de.
Waaw, danaa daw ay ñoom jaay yàmba ak ay jaay dorog, ndax loolu amul mucc. Ñi ci nekkoon ñépp seen mucc rafetul. Kon donc booy liggéey tamit, liggéeyal loo xamante ni di nga ci am ngërëmuk suñu borom, am ci ngërëmuk say waajur tamit, sa famille.
Kon daal yow lépp luy business loo xamante ne nii lépp luy business loo xamante ne nii mën na la may xaalis ba pare tegu na ci njub, yaa ngi ci.
Loo xam ne am na xaalis te sama famille di ci kontaan. Waaw, dama koy liggéey dama surtout Surtout njub gi, parce que fii tamit bari na ci ñoo xamante ni tamit donc dañuy yëngu ci waaw,
Mais yow Seck, Seck, boo nee surtout njub gi daf may jaaxal, parce que yow li ngay def nii du jub.
waaw, Muy
Yow li ngay ñëw ne da ngaa neex baat, da ngay joole ay nit, da ngay te yow leer na la ni leer na la leer yàlla, leer na la leer yàlla ni yow li ngay def neexul.
ah yow Pape, dafa mel ni yow dangaa commencé soxor. Yow ya, mais leer gi mu ma leer ak leer bi mu leer ñi may woyal ba ñuy jooy moo tax man may dugg studio tamit. Pape, yow soxor nga ciy bëgg a boole nag, danga ciy bëgg a boole soxor nag. Mais man li may way biir na ma ni dafa neex. Sama waa koñ ci boppam, waa koñ ba ci boppam, li may way leer na ne ni dafa neex.
Kon yow jàngoo woy,
Jàngu ma way, mais damaa mën a way.
fas yéene woo ko jàng.
Jàngi lan? Man li may yëkkati ne rek tubaarkàlla, lan moo ci jaraan may jàng ji quand même? Damaa mën a way. Li ngay bañ a dégg nag moom laa lay wax mooy que damaa mën a way.
Gis nga
Waaw, damaa mën a way.
Seck, waaw d'accord, da nga mën a way. Léegi xam nga lan laa bëgg?
Aha,
Comme ni ma la ko waxee woon ci début bi, ma bëgg nga defal ma gars yi benn acapella ci clip bi ngay waaj a tourné.
Waay. Ah, dama ci sawar. Waaw, xam nga avant tout dafa am loo xamante ni donc dama ko yàgg gis, am loo xamante ni tamit dama ko yàgg a seetlu. Ndax la fois passée dama expliqué ne damaa bëgg a ñëw ci mbëggeel, waaye damaa demaat ba ci biir am beneen seetlu boo xamante ni dama koo amaat. Ma ne balaa maa woy mbëggeel naa am foo xamante ni dama koy commencé, muy ci minebar maçon yi.
Mu ni
Minebar maçon, maanaam ñii minebar maçon.
Menee bari.
Waaw, minebar yi.
Ndax dama yàgg a gis naan maanaam seen coono, naaj bi dafay tàng.
Donc léegi doguma la, mais yow kon clip bi may dégg ak son bi ci loolu la.
Waaw. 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 Waaw.
Menee baru maçon.
Waaw, ci minebar, waaw, minebar yi laa war a way.
Léegi bàyyi nga mbëggeel bi, yaa ngi si meneebar yi.
Waaw, dama bëgg a commencer minebar pour ñoom ñu xam ni man mii sama jëm bopp jox naa leen cër, ndax man dama bëri ay fans minebar.
Ok, ah.
Dama bëri ay fans minebar, ma am loo xamante ni jot naa koo seetlu, te tamit foofu rek dama bëgg ñu taxaw ci tuuti waxtaan ci minebar yi, maanaam coono gi ñuy daj dafa doy waar. Ndax maa ngi ciy dégg ñuy expliquer benn histoire, te boobu noonu ñu ngi koy lépp, mais dëgg la. Loolu sama waay la dar bada dem ci sànce bi, waa ji bëgg koo jàppee ab baadoo la, donte ni dafa amoon situation. Bi mu demee bada fukki tonne ciment, bada fan la ko mën a yéegalee troisième étage? 50 bërigo ndox, bada fan la ko mën a yéegalee troisième étage? Ñaari camion 16 mètres béton, bada fan la ko mën a yéegalee troisième étage? Bi waa ji wax rek, bada mu ngay ree di ree di ree di ree di ree di ree. Sa waay gestu yam ci bada, ne ko: "Yow bada, looy ree?"
Sa waay ne ko
Man ba nga commencé naan ay 10 tonnes, ba ma dégg ay tonnes, man laa bàyyi bu yàgg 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 yàgg, te yow xamoo ci dara. Kon yow da ngaa am courage di continuer rek. Bada la dal, sama waay la. Bi ma gisee loolu noonu nag, ma xam ne ñii jot na nag ñu delloo leen njukkal, maanaam way leen, ndax li ñuy dund métti na, li ñuy dund métti na.
Moo tax nga bëgg leen delloo
Moo tax nag ma bëgg leen delloo njukkal.
Waaw, man D'accord, man côté boobu moom wax dëgg Yàlla kontaan naa ci.
Way leen. Waay waay.
Waaw.
Waay waay.
Ci bëgg-bëgg boobu nga am ci defal leen. Xam nga son boobu noonu. Mais dama lay ñaan rek ngir Yàlla, li laay war a suuli.
Waaw.
Na tegu ci yoon te na neex.
Mais yow loolu dafa jar nga ma koy wax tamit, parce que lii xol laa koy waye, yéene laa koy waye.
Parce que ñi ngay wax nii Parce que ay jàmbaar ngay wax nii. Ay ñoo xam ne bëgguñu dem defi naka su dul noonu. Ay ñoo xam ne bëgguñu jël alalu jàmbur, bëgguñu sàcc.
Te attention.
Daan seen doole moo leen tax.
Te damaa gis Waaw, Te damaa gis musiciens yu
Kon boo demee ba leen ni way. ngir Yàlla yonent bi. Parce que damaa xam ne meneebar buy déglu way bi ba pare, di liggéey ba pare boole ko ay jooy.
Jooy lan? Mbégte lañ ciy nar a jëlee nga naan ma ay jooy. Parce que damaa gis ni waykat yu bari tamit ñu ngi way te wayuñu menee bari, te si ay doomu réew mi lañ.
Baax na. Waaw, baax na.
Menee bari ay doomi réew mi lañ, dañ leen war a boole ci clip yi, boole leen ci way yi, pourquoi pas?
Waaw, wasalaam, léegi nañ dem defi Acapella.
Waaw. Dama ciy sawar. Minebar sonn na, minebar maçon yi sonn nañ, ay minebar sonn na ye, minebar maçon sonn na ye, ay tey laay way minebar yi, ah minebar yi ñoom ñooy yégal birig, di yégal ndox, di yégal ciment. Minebar yi yéenay jàmbaar. Papa minebar la, seexoo minebar la, Seex Ndong minebar la, bàcc minebar la, yéen yéenay jàmbaar. Waaw, minebar sonn na, minebar maçon sonn na, minebar sonn na, minebar maçon sonn nañu, waaw. Kër gu fi taxaw yéen a ko taxawal, jàkk yeeg lépp lu rafet yéen a ko taxawal. Minebar yee, minebaru Sénégal, minebaru Europe, minebaru doomu réew mi yëpp laay bëggee. Ah, man de bëgg naa leen, yéen yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar, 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 jàmbaar oo, yéenay jàmbaare. Waaw, mu ngi noonu. Ah ndeysaan, xam naa xol bee sedd waaye mais mbégte man bi may way, maanaam xol, sama xol bi ni mbégte gi ma ciy jëlee.
Non, May ma ma ñëw rek tuuti, Seck.
Waaw.
Boo xëyee yow ubbi sa buntu kër rek, gis ñu gàddu ay peel ak i pikk taxaw di la xaar.
Waaw. Waaw.
Booyee boo fatuwaatal.
Loo bëgg a wax foofu?
Non mais Seck, yow da nga yëpp mënee bari. Yow boo leen di woyal, yow lii nga leen di woyal moom lañ leen di génneel clip. Li nga fi def nii.
Yow li ma way neexul. Yow sañ ngaa taxaw fii rek ne li ma way neexul. Mais yow nag, toi aussi nag, vraiment.
Seck, dama lay conseiller, Seck, dama lay conseiller.
Vraiment neexoo wayal de. Yow neexoo wayal de.
Seck, dama lay conseiller, demal nga jàngi woy, demal nga defari sa baat bii, jàngi musique, demal nga jàngi musique.
Li ma way fii neex bay bëgg a dee, te dama ko ñëkk a te bu ma tëb way ko, dama ko ñëkk a essence ay mineebar ñëw way ko seen kanam.
Waaw, baax na kon.
Ñu am ci mbégte bu yaatu, macha Allah.
Temps bi moo ñu xoj. Naa Dama lay bàyyi nga tàggatoo ak gars yi.
Ma tàggatoo.
Parce que xam naa ni moom tey doo maye, ndax li nga fi wax ñaari ay 10 tonnes ciment ak ay 40 tonnes.
Waaw, xanaa ma am après lu ma la expliquer rek, mais avant loolu tamit maa ngi lay sant yow mi sa jëm bopp. Donc maa ngi lay sant bu baax, ndax wax dëgg neex Yàlla, yow ku neex a liggéeyal nga, ku yéene nit xam-xam nga, macha Allah. Da ngay sama waay, loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Donc même Baye As tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit di ko sant di ko gërëm, ndax wax dëgg neex Yàlla ba ñuy ñëw ci moom mën nañ ni dara nekkul ci ñun, waaye mu téye ñu, tàggat ñu, def ci ñun loo xamante ni fépp fu ñu mënti dem du ñu sëgg, fépp fu ñu mënti dem du ñu rus, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ni mu ngi leen di dooleel di leen jàppale. Kon dañ naan Baye As ngàcce ngalaam, moom réew mi yëpp ko war a gërëm, wax dëgg neex Yàlla, ndax ni muy tàggatee booy ci niveau, moom niveau lay liggéey ak yow. Li ci gën a neex, niveau lay liggéey ak yow. Da ngay ñëw tey mu bëgg la def haut niveau, te moom élément am du dem beneen label du rus, ndax mbécc bi ni mu koy jaarale yoon. Donc moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, donc di ko ñaanal Yàlla mu lafal ko cat. Moom cat rek laa koy ñaanal.
Amiin, amiin, amiin.
Billaay walaay, cat rek laa koy ñaanal, te incha Allah Yàlla dina ko musal ci cat, déggale ko gaa yi muy liggéeyal. Fa tabaarakalla, macha Allah. Ah, donc maa ngi nuyuwaat rek waa Kër Massar yëpp, di leen siyaar, di leen béggee, donc di béggee waat sama gaa yi, ñoom Cheikh Ndiaye, Papa Diarra, xam nga, ñoom Ngóor, waa njaboot gi yëpp maa ngi leen béggee, ndax gaa yi moom ñoom ñëpp ay borom baax lañ, macha Allah. Donc di siyaar ñëpp, waa kontaan naa trop daal. Fi may tàmbaleeg yow, waa ji ci boppam laa lay expliquer.
Waaw, moom waa ji.
Damaa ñëw tag. Man sama jëm bopp, xam nga Yàlla day def man damay faral di doxantu lu baree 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 bare. Waa ji dama ñëw tag rek, tombe camion bi jóge na la di ñëw. Bi ma tombee ci loolu noonu rek, camion bi ni mu jógee na la ñëw rek, ñëw rek ne tël waaj. Samay bët, xam nga Sénégal, xam nga man.
Attention nag, camion nga wax de, camion.
Camion laa la wax. Moo jógee fële na la ñëw tël waa ji. Xam nga man dama jox cër sénégalais yi, jox cër waa réew mi. Moo tax bëgguma di leen expliquer loo xamante ni donc fekkeewu ma ko wala leeruma ak yooyu, comprendre nga?
Waaw.
Parce que yabuma nit ñi tamit ba leen wax loo xamante ni fekkeewu ma ko. Te gars yi fii ñu bari dañoo xaw a bari, dañu xaw a ñeme Yàlla, duñu expliquer lu ñu fekkee. Man lii damaa taxaw.
Yaa fekkee, waaw.
Waa ji bi ko camion bi ne tël, waa ji dafa aju. Ci bëgg lu leer ak loo xamante ni dama koy expliquer gars yi ñu kontaan, xam ni kii li muy wax fekkee na ko, ma daal di jël sama temps, waajaa ngay aju. 3 jours ma taxaw di xaar waa ji wàcc. Ci bëgg lu leer bi ma bëgg lu leer, bëgg gars yi kontaan, xam ni carrément kii li muy wax fekkee na ko. Pape, faaw nga may xool nag.
Waaw.
Déedéet, du ma wax ak yow nga du mooy boor bele te men, dégg nga?
Waaw.
3 jours ma toog jël sama temps di xaar waaj. Waa ji mënut a fexe ba wàcc. Ci bëgg lu leer.
Mais boobu moom ak camion bi anamu?
Camion bi moom jàll na.
Ah, dem Waaw, dem na, waaw.
moom xamul ni tël na waa ji. Man kay maa fa des. Ci bëgg lu leer. Kii bu may expliquer, gars yi mën a xam ni Seck li muy wax nii fekkee na ko. 3 mois ma koy xaar waa ji wàccul.
Seck, temps bi moo ma xoj.
Waaw, moo tax ma bëgg laa gaaw expliquer. 3 mois ma koy xaar waa ji wàccul. 3 ans may xaar waa ji ba tey wàccul. Am benn avion buy romb, avion bi ni muy rombee ma daaj ko nii, avion bi wàcc ba ci man, ma ne ko ku baax dimbali ma, ndax damaa bëgg li may expliquer sénégalais yi mu leer, yóbbaale ma ci kaw, ma xool waa ji li muy def ci kaw ba léegi. Avion bi ci mbaaxam yaatam, xam nga seen réew mi moom réewum jàmm la, réewum gi tagaay tamit koo ci expliquer tamit mu jàppale saa waay ajoog man. Maa dem di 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 dem ba seen waa ji mu ngi soloon caay bu ñuul kukk, mais naaw gi muy naaw ngelaw li xotti na caaya gi, maanaam di ruusal caaya gi, di ruusal caaya gi ba ndeysaan mu def muslu neen. Waa ji dem ba ci kaw wàccaat, dégg nga? Waa ji ni muy wàccee di wàcc di wàcc di wàcc, ma ne avion bi da ko topp, muy wàcc, muy wàcc, muy wàcc, muy wàcc, muy wàcc. Nelaw yu neex. Après si la kii quoi, yeew. Waaw, dama Dama doon gént nelaw yu neex.
Si nga yeewu, waaw. Nga doon gént.
Waaw, maa ngi woon si ay gént quoi.
Seck, yow dooy wax ba si yàgg am lu naan curru sa yaram bi.
Maanaam?
Yow.
Kuy nelaw nelawam di gént gént, yow loo si mën?
Ok.
May gént.
Jaajëf.
Dama doon Waaw.
Mu ngi noonu. Moom laa fi dalalaatoon waaw ci seen beneen numéro Instant de Rire. Ma leen di jox dig daje beneen numéro, di jaajëfal ñi nga xamante ne ni ñooy suivre Prod by As, di wax ne ñu ngi gis commentaire yi.
Waaw, ñu ngi gis commentaire yi. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, waaye yenn saa yi nag nga gis quoi ju commentaire boo xam ne da ngay xam ne kii dafa neex ku koo ngi nii. Waaw, mais mënul ñàkk loolu ak liggéey bi ñoo ànd. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax. Ah waaw, di nuyu nag, am na koo xam ne nag mënu ma ko ba ñu nuyu, muy Madiale, di la ziar, di ziar Niga Ouz, di ziar Mamadou Diallo. Ah, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla, di bége ñëpp. Képp kuy bége Pape Diamé maa ngi lay sant, di la gërëm, di la bége. Waaw, képp kuy bége Prod by As maa ngi lay bége. Gars yi nekk bitim réew.
Waaw, surtout surtout.
Ni mu amee ñuy bége fii Prod by As, noonu la baree ñu nekk bitim réew di ko bëggee. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di wax ne kontaan nañu bu baax a baax a baax. Wasalaam.
Ah, balaa wasalaam bi na waxal gars yi nu xaar bagage yi ñëw.
Wasalaam naa ba pare bagage
yi ñëw après.
Si yow
yi si maanaam si nekk di liggéey Prod by As. Job Njob mu taaru bu nekk di job di.
waaw. Yàlla baax na. C'est que mën ngaa mel.